Salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax sama gaay. Tawfeex, alhamdulilah. Ñu ngi ziar bu wér a wér a wér. Waaye yéen a ngi ci jàmm. Sëñ Jibi, madame, tey da ngaa teel a ñëw de. Bamba, ñu ngi ziar. Dama bëggoon a def benn dars ci, wala boog ñu waxtaan ci ilhamul ilah ñaareel, waaye dafa am ku ñu sosal, ku ñu fenal fen yu métti. Man daal murid man xawul tax ñu ñuy fenal rek. Dama ko bëgg a teg daat koy démonter. Ñu ngi ziar wér. Su ma paree, incha Allah, ñu doogu continuer ci loolu. Ñu ngi ziar de Samb. Léegi xam naa yooyu loolu laay njëkk. Xaaral ma jot tourner sama caméra bi. Sama tablette bii war nañ. Yéen a ngi dégg son bi.
Nekk ay homme d'affaires. Tournée bi, gis-gisu De Gaulle mooy ñu am ñoo xam ne mu leen di sukkandiku.
Ñu ziar bu baax.
De Gaulle fu muy dem, xam nga président France doon ñëw tey Sénégal, du ñëw moom rek, dina ànd ak ay entrepreneur, dina ànd ak ay homme d'affaires. Tournée bi, gis-gisu De Gaulle mooy ñu am ñoo xam ne mu leen di sukkandiku si ñoom pour indépendance bañ a am. Ndax Sénégal indépendant mooy tâche d'huile la, yeneen dëkk yi tamit dañuy wuti indépendance. Te Sénégal ni mu jàppee France, plus France ni mu jàppee Sénégal, jàppale wu ko benn dëkk. Soo xoolee même dans l'histoire des francs-maçons, la loge française mi ngi Dakar depuis 1793, relais la. Donc De Gaulle bi mu ñëwee, ñi ko fi toogal ak ay nitam wax nañu chef religieux, ndax chef religieux dafa am doole Sénégal, fexe leen ba Sénégal bu mu dem à l'indépendance. Pour murid yi, dañ leen continuer tabaxu jumaa Tuubaa bi, dañ ko àggale. Malheureusement dem nañu indépendance, Sëriñ Fàllu xam ni nax nañu ko, tubaab yi dem nañu seen yoon. Mu ñëw jooytu si Mamadou Dia. Mamadou Dia ne ko incha Allah dinaa ko àggale. Mamadou Dia dem BAO, mooy nekki BIAO plus tard. Dama bëgg prêt pour ñu defar jumaa Tuubaa bi. Ñooñu ne que lan mooy garantie? Mu leen période tel, période tel, am na loo leen fayul si taxe ak impôt, soo leen ko mënul fay ngeen génn Sénégal. Su la ñu doog a consentir le prêt, mu indi chèque jox ko Sëriñ Fallou. Am na même beneen fait bu si doy waar, bu mu indee chèque bi jox ko Sëriñ Fallou, ndax élection 93, campagne électorale bi amoon, taawu Sëriñ Fallou Modou Bousso Dieng, PS la, ànd ak Tanor, attaqué Mamadou Dia durement. Mais bi ko Mamadou Dia tontoo ba ni mu deewee waxaatoon li Mamadou Dia tontu, mënuma ko wax fii. Si la Mamadou Dia indi chèque bi, bi mu ko jox Sëñ Fallou, fekk ko fa Modou Bousso Dieng, mu ni ko ana Modou Bousso Dieng? Mooy li ma la li mënuma wax li ko Sëñ Fallou tontu. Chèque boobu moo defar, moo àggali construction mosquée Touba. Sëñ Fallou ni que dañuy ànd si xabru Sëñ Touba, ñu toog fa ñaan, ndax waxoon na ni doomu réew bi mooy continuer li. Foofu laa mun yem si jumaa Touba bi.
Yéen a ko dégg. Ma la moo tax ñun ñu ñuy fenal daal. Ma lii dinaa ci def vidéo après. Lu tax ñun ñu ñuy fenal, di ñu fenal, di ñu fenal? Waa kër Sëñ Fallou yi nag, bu dee yéen a ngi fi baye boo ngeen porter plainte de. Kii leeral, dégg nga? Il faut ngeen xam ne da ngeen a war a jug nag. Nit ñi warute leen bàyyi, parce que léegi nit ñi dañoo toll ci ay gëstu. Xam nga kii, man xawuma ko nag, yéen ñu ko xam, defal leen ma ko ci commentaire yi si vous le connaissez. En tout cas, héritage de Mamadou Dia ci la doon waxtaan ak i et défi, mooy ndono gi ñu doonee ci Mamadou Dia, lan lañ ci jëlee, lan lañ ci accueillir, lan lañ ci jot a am ak lan moo ñu dese daal, défi yi. Yéen a ngi dégg. Léegi nee na tubaab yi bi réew yi di ñaan indépendance, dañoo xamoon ne chef religieux yi, kilifa diine yi, ñu am doole lañ fii. Léegi ñu dem ci chef religieux yi di leen wax ne bu leen wax askan wi ñu ñaan indépendance.
Te Serigne Touba bind na ne bu yàgg, Serigne Touba 1927 la fi bàyyi ko wuy ji boroomam Yàlla, ne nguur gi dina toxoo ci loxoy nasaraan si dem ci loxoy nit ñu ñuul ñi. Yoonu murit, xam nga Serigne Touba moom waxam moom niñ jàppee alxuraan jàppee ko xadis lañ ko jàppee, dégg nga. Léegi léegi mu ne dañoo dem ci Sëñ Fallou nax ko. Léegi bi ñu amee indépendance, Sëñ Fallou xam ne nax nañ ko, mu dem ci Mamadou Dia di ko jooytu pour ñu lebal ko xaalis. Dama leen koy tegalaatal, dama leen dama bëgg ngeen concentré wu. Après damay ñëw ci li koy weddi, parce que li koy weddi moom sax moom xamul ne day fen quoi man, parce que après dane élection 1993, élection 93, Sëñ Fallou 1968 la fi bàyyeekoo, 68, 78, 88, 89, 90, 80, 25 ans après mu ne. Waaye déglu leen wax ji de. Saa yi nee na élection 93 Mamadou Dia dafa ñëw ci Sëñ Fallou naan ko ana Modou Bousso Dieng ak a réew waa Modou Bousso Dieng. Boo ko déggee comme wahabi si rek day mel ni wahabi si waxee lay waxee Modou Bousso Dieng, sëñ Modou Bousso Dieng mu baax moom suñ sang bi. Te dégg leen après waxi réew lay wax naan bi ko Mamadou Dia tontoo ba nim deeyee, ngeen baal ma ci wax ji, sëñ Modou Bousso Dieng lay waxal de. Léegi yooyu ay saaga la sëñ bi fii nii bu ko ab xale waxoon ba sa baay dee da te moom suñu sëriñ lay waxal. Il faut bindal leen ma tur yi, man dama koo xamut parce que dama bëgg a def vidéo tontu ko après. Léegi dama leen woon li muy wax, dama leen di tegalaat ngeen déglu, il faut vous concentrer. Après moom li ci des moom yéenay xam ne day fen, parce que Sëñ Fallou 1968 la fi bàyyi ko wuy ji boroomam. Moom nee na élection 1993 Mamadou Dia ñëw na ci Sëñ Fallou naan ko ana Modou Bousso Dieng. C'est looloo ma naqari Modou Bousso Dieng, mel ni ab booy lay waxal. Pour man Modou Bousso Dieng c'est ñi ñoo ñàkk teggin. C'est
إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاء. Xalil ci loo ne nii.
Foofu nga toll noonu, in kuntum kaasibiina, daa am ku ñu fenal fi mu ne nii.
Ko moo leen fenal? Kan moo def kazabta?
Moo ngi nii, in kuntum kaasibiina ngi nii ngay jàkkaar lool.
Borom koppati, borom wala borom blocage bi.
Kii koppati mi.
Ah, paa bi lu mu wax moom?
Paa bi de Sëñ Fallou Sëñ Modou Bousso Dieng la fenal.
Xam naa ay kiraama lu mu wax moom.
Waaye déet, da doon waxtaan ci Mamadou Dia. Gis nga héritage de Mamadou Dia, dama bëgg mu yaatu parce que waa kër Sëñ Fallou dañoo war a porter plainte parce que dañoo saaga. Damay teg vidéo bi après ma dindi li koy indi archive nationale lii wane ne paa bi day meew. Pourtant envoyé naa la vidéo bi sax, xam naa da ngaa connecté wut ci sa WhatsApp bi.
Kañ la nga ñëw envoyé vidéo bi?
Léegi nii avant may taal live rek, ça fait moins de 20 minutes je pense. Léegi xoolal, nañ déglu paa bi.
Mais ñi El Hadj wax sànq. De Gaulle fu muy dem, xam nga président France ñoo ñëw tey Sénégal, du ñëw moom rek, dina ànd ak ay entrepreneur, dina ànd ak ay homme d'affaires. Tournée bi gis-gisu De Gaulle mooy ñu am ñoo xam ne mën nañu sukkandiku si ñoom pour indépendance bañ a am. Ndax Sénégal indépendant mooy tache d'huile la, yeneen dëkk yi tamit dañuy wuti indépendance. Te Sénégal ni mu jàppee France, plus France ni mu jàppee Sénégal jàppale wu ko benn dëkk. Soo xoolee même dans l'histoire des francs-maçons, la loge française mi ngi Dakar depuis 1793, relais la. Donc De Gaulle bi mu ñëwee, ñi ko fi toogal ak ay nitam wax nañu chef religieux, ndax chef religieux dafa am doole Sénégal, fexe leen ba Sénégal bu mu dem à l'indépendance. Pour murid yi dañ leen continuer tabaxu jumaa Tuubaa bi, dañ ko àggale. Malheureusement dem nañu indépendance, Sëriñ Fallou xam ni nax nañu ko, tubaab yi dem nañu seen yoon, mu ñëw jooytu si Mamadou Dia. Mamadou Dia ko incha Allah dinaa ko àggale. Mamadou Dia dem BAO, mooy nekki BIAO plus tard. Dama bëgg prêt pour ñu defar jumaa Tuubaa.
Ñooñu ne kat lan mooy garantie? Mun leen période tel, période tel, am na loo leen fayul ci taxe ak impôt. Soo leen ko mënul fay, ngeen génn Sénégal. Su ñu doog a consentir le prêt, mu indi chèque bi jox ko Sëriñ Fallou. Am na même beneen see bu si doy waar bu mu indee chèque bi jox ko Sëriñ Fallou, ndax élection 93, campagne électorale bi amoon, taawu Sëriñ Fallou Modou Bousso Dieng ànd ak Tanor attaqué Mamadou Dia durement, mais bi ko Mamadou Dia tontoo ba ni mu deewee waxaatul.
Ay waa ji.
Mamadou Dia tontu, mënuma ko wax fii.
Kii réew na.
Mamadou Dia indi chèque bi, bi mu ko jox Sëñ Fallou, fekk ko fa Modou Bousso Dieng, mu ni ko ana Modou Bousso Dieng? Mooy li ma la wax li mënuma wax li ko Sëñ Fallou tontu. Chèque boobu moo defar, moo àggali construction mosquée Touba. PS la ànd ak Tanor.
Maa bëgg a déglu fii.
Durement, mais bi ko Mamadou Dia tontoo, ñooñu ne que lan mooy garantie? Mun leen période tel, période tel, am na loo leen fay.
Léegi boo nga def Sëñ Fallou daa dem ci Modou Mamadou Dia di ko joytu jumaay Touba, te xam nga ne tubaab bi ñu ngi fi jógee 1960, jumaa ji mu ngi pare 63. Xam nga yow jumaa ak condition yooyu, jàppal jamono jooja 60 bu maanaam defe naa léegi des ay 2 ans et quelques, jumaa ji lan moo ci war a des? Jumaa ji ñu tàmbali ca sëñ Moudou Moustapha. Nga xam ne daanaka indépendance dafa am rek, ñu teg ci 3 at wala 2 at ak lu tegal ñu inauguré ko. Te xam nga kon diggante bi pare na fi, parce que pare ak inauguration day jël temps.
Di jël sax.
Léegi moom sëñ Fallou mu ngi fi jóge 68, moom élection yi muy wax 93. 5 ans après bi fi sëñ Fallou jógee la.
Maa ko muy fenn nag daa neexul sa lijjanti de.
Léegi man damaa yor document archive def kii tontu na ko sax sëñ Mbaye Guèye Sylla. Boo bu ngeen demee YouTube léegi, document yi bi nga xam ne Senghor, xoola, Assemblée territoriale du Sénégal. Lii 1957 la. Beneen document baa ngi beneen fin bi, xoola, le 27
Le 20 décembre 1957.
Léopold Sédar Senghor.
Senghor, Ousmane Alioune Bissila.
Ñoom ñoo defoon requête ne dañoo bëgg ñu abal sëñ bi 50 millions, waaye gisuñ fenn fuñ ko pour ñu fay ko ci 10 ans. Te man gisuma fuñ ko abalee, gisuma murid yi fuñ fayee, gisuma ku leen wax lebal nañ leen fenn. Maanaam requête bi daal moom gis nañ ko, mu ngi nii. Léegi boo xoolee léegi, ana Mamadou Dia fii? Senghor nga fi gis ak Aline Sylla. Mu ne proposition de résolution présentée par le conseiller territorial Léopold Sédar Senghor et Ousmane Aline Sylla. Ana Mamadou Dia? Ñeme yàlla paa bi ah tendant à demander l'aval du territoire de seen bi nii nag en faveur du khalife général des Mourides pour un prêt de
Un prêt de 50 millions.
Remboursable sur 10 ans, 10 années.
remboursable 10 ans.
Waaw, 10 annuité lañ ko def quoi. Mooy boo jàngee comptabilité, annuité mooy booy def amortissement bi. Ñu jàng kii xam nañ li may wax. Léegi mu ne moom daa dem ci Sëñ Fallu di ko nga xam ne mu ne ko dinañ eggale jumaa ji. Yow avant jumaay Touba, murid yi tabax nañ fi jumaa, Sëñ Touba jiite ko, muy jumaay Njaaréem.
Dëgg yàlla.
Jumaa ju tàmbali 1918 egg 1927, nga xam ne Sëñ Touba Korite ak Tabaski rek la fa julli. 1927 la fi bàyyi ko ku tedd ki.
50 millions dañoo jaaxal ñun.
Waaye léegi koo xam ne nii tabax na jumaa Jurbel, war a tabax jumaa ci dëkkam ba mu dëkk moom, kooku loolu dana ko jommal.
Kii moom paa bi kay daa jaaxal ma rek.
Léegi da ngay xool motif bi, mu ne la collectivité mouride poursuit depuis de longues années la construction à Touba d'une mosquée dont les dimensions sont aussi appréciables que l'harmonie. Mille 1950 kii nag day naqaree lire parce que day jaxasoo. Établi entre les impératifs du culte qui ont inspiré l'œuvre et le souci de laisser entière la place de l'art.
Bindu njëkk yi la.
Am jumaa ji lay wax, maanaam dimension yi ni mu toll ak maanaam chef d'œuvre bi ni mu kéemaanee. Xam nga ne jamono yooyu ñu jóge ci indépendance, réew mi tar lool, nga defar ci jumaa joo xam ne nii sëñ bi. Mais li lay wane ne murid yi ci boppam dañoo amoon ak njàmbarte, loolu dina ñëw ci suuf.
C'est à coup sûr pour nos pays une innovation, gis nga, remarquable dans le domaine de la religion et qui mérite d'être encouragée. Mu ne wax dëgg Yàlla am lii innovation la ci suñu réew yi te lay des ko war a encourager. Mooy ab communauté boo xam ne nii yaakaaruñ ci kenn, taxaw génn seen alal pour tabaxal Yàlla jumaa ju toll nii. Xam nga am na ñoo xam ne nii bu doon ñoom ña ngi naan ña ngi xaar waa Koweït ñuy financé ñu.
Waaw.
Défaillant yi, défaillant yi.
Yow yaa ngi wala ñu dañuy xaar.
Dégg nga, mu ne kon des koo war a encourager. Mu ne d'autant que ces auteurs ne ménagent ni leur bourse ni leurs efforts physiques pour terminer dans les meilleures conditions, donc pour les terminer dans les meilleures conditions. Sëñ Fallou Mbacke dafa jaayoon otoom, daa ne maa ngi ne galas Touba waaye ba jumaa ji pare. Looloo tax ñu tuddee ko galas. Galas mooy nga toog ne faax, dootoo jug, dootoo dem fenn, parce que amatut fenn fu mu dem. Oto bi waroon yor jaay na ko, dugal ko ci liggéey bi Sëñ Touba bi. Moom jàmbaar. Les sommes consacrées à cette œuvre augmentent d'année en année. Muy alal ji nga xam ne ñu ngi koy dugal ci liggéey bi day yokk rek, grâce à la douce autorité avec laquelle le khalife général a booka la lii def ay demande. Ñooñu ñan lañ?
Dañuy bëgg dindi naa leen.
Mu ne grâce à la douce autorité avec laquelle le khalife général a su maintenir la foi et l'enthousiasme de la collectivité. Dégg nga, mooy alal ji nga xam ne mu ngi ciy dugg, mu ngi ne maanaam mu ngi sababoo ci xalifa général nim téeyee pas-pasi taalibe yi ak seen pastif. Mais si la contribution des fidèles est permanente, le fait demeure qu'elle intervient plus concrètement à l'occasion de la campagne de traite, seule époque où les moyens sont assez larges. Nee na nag wax dëgg Yàlla am taalibe yi li ñu am am pastif, nga xam ne seen addiye moom wax dëgg Yàlla am lu régulier la, dañ koy joxe lu permanent la. Waaye ñoom mbay rek lañ am, te mbay xam nga ne nawet Sénégal moom nawet ba nawet lay doon. Amatuñ beneen source de revenu. Loolu lay leeral foofu. Dégg nga, il en résulte et cela va de soi. Mu ne na kon maanaam li muy joxe ci natija mooy résultat bi, te loolu nag lu évident la. Loolu la ñuy wax cela va de soi en français. Un ralentissement périodique des travaux, loolu day waral yenn saay liggéey bi di xaw a ralentir, parce que gars yi nawet ba nawet la ñuy am koppar. Murid yi ndeysaan, baykat yi ñoo am positif, bay ba pare jox lépp Sëñ Tuubaa ne ko defal ci Yàlla. Moo tax xéewal yi day yokk rek barke borom Tuubaa. Dégg nga, mu ne donc un ralentissement périodique des travaux, ce qui ne cesse d'ajouter au délai et de reculer le terme. Moo tax yenn saa yi nga am période bi ñu doon wax ne jumaa ji dina pare, yenn saa yi moo xaw a ñu puusaat ko. Dégg nga, aussi bien le khalife général a-t-il envisagé de solliciter l'aval du territoire pour obtenir, xam nga moom ay xëy BOA lay wax, xaw ma ban banque, xaw ma la sëñ bi, gouvernement bi, territoire. Voilà, il a envisagé de solliciter l'aval du territoire pour obtenir d'un établissement de crédit, pour l'obtention la ñu waroon a bind xanaa, pour obtenir virgule nag la ne, d'un établissement de crédit virgule un prêt de 50 millions de francs CFA remboursable sur 10 annuités. Territoire bi moom mu ne ba Mamadou Dia daa dem ci xaw ma ban banque di kii ñeme Yàlla paa bi. Les garanties qu'apporte le khalife général sur la sécurité du gaz du territoire ne sont pas exclusivement d'ordre moral. Nee na nag garantie bi mu joxe nekku rek, xam nga dafa am ay garantie yu ñuy wax moral la, comme nga ne man maay chef d'entreprise nangam, am naa ay comme boo jàngee comptabilité rek day am ay yoo xam ne nii, comme nga ne am naa ay acte de notaire, ay nangam ak nangam yooyu noonu. Wala am naa ay dépôt de je ne sais quoi, mooy yooyu nga xam ne boo ko laalee rek ñu yóbbu la BSDA, ay yoo xam ne ni yaa ko moomal sa bopp, ay yooyu ay patrimoine la. Mu ne nag du caagee ne ñoom yooyu rek la ñu yor de, yor nañ alal juñ mën a fayee. Loolu lay bëgg a leeral fii. Donc moo tax mu ne ne sont pas exclusivement d'ordre moral, car s'il est le guide spirituel d'une des plus grandes confréries religieuses de l'Afrique, il a de surcroît l'avantage de se distinguer comme un modèle de cultivateur. Sëñ Fallu lu muy nekk nekk xalif général bi nga xam ne ci tarixa confrérie yi gën a mag ci Afrique, waaye tamit modèle la ci wàllu mbay.
Mooy jàmbaar, moo tax mu sanc ay Touba bokk ay ali yëpp di bay di jox Sëñ Touba. Ñun duñ laaj financement. Léegi mu ne respectueux de ses engagements, ku maanaam matale engagement am la, maanaam bu diggee du wor, à l'égard des mutuelles de récolte annuelle, ci ñi nga xam ne ñooy lebal baykat yi daal, mooy mutuelles yi, comme ay crédit agricole ak yooyu. Dégg nga, mu ne à l'égard donc des mutuelles et récoltant annuellement laa bëgg, et récoltant annuellement 350 à 400 tonnes. Sëñ Fallou Mbacke d'arachide daana ko bay, mooy jàmbaar. 350 ba 400 tonnes d'arachide. Donc à cette ressource, nee na ci ressource yooyu nag, maanaam yooyu mu am fort substantiel, yi nga xam ne yu gànjaru la, lu bëri la, s'ajoute, da ciy dolleeku, l'apport massif des adeptes, talibés yi. Li ñuy indi bokku ko ci de, lii rek Sëñ Fallou moo koy indi moom, 400 tonnes. Après talibés yi doogu ñëw. Donc ce qui permet au khalife d'affecter tous les ans aux travaux de la mosquée plus de 10 millions. Noonu loolu may na Sëñ Fallou chaque année mu dajale 10 millions yoo xam ne nii dina mën a jëm ci jumaa ji. Yow yaa ngi imaginer jamono jooje, jamonoy indépendance, chaque année 10 millions murid di fexe ba teg ko ci taabal ci.
Wóor na Yàlla.
Dégg nga, donc il y a là, semble-t-il, des ressources importantes et régulières quand on sait ce qui représente ou bien ce que représente sur le plan économique la grande confrérie mouride, donc qui a fait du travail discipliné sa grande raison de vivre. Xam nga ñoom xamoon nañ ñu de. Mu ne kon lii ay ressources yu maanaam ay am koom la mu am solo moo xam ne ni mu régulier la, chaque année 10 millions, loolu lu régulier na. Dégg nga, ak en plus buñ xamee ne ak liñ xam ne murid yi liggéey ak teggin, gis nga, le travail discipliné, loolu mooy seen raison d'être, mooy noonu la ñuy doxee. C'est pour ces motifs que nous vous demandons de vouloir bien adopter donc la proposition de résolution ci-dessus. Moo tax nag ñu leen di ñaan lii ñuy waaj a proposer, ngeen nangul ñu ko, yéen waa territoire bi. Assemblée territoriale du Sénégal lañ bind lañ gis proposition de résolution. Ki ko def mooy Léopold Sédar Senghor, paa bi moom, ak kan? Ousmane Aliou Sylla.
Nga xam ni maam lii ab bataaxalub laaj la daal.
Lii archive nationale la ne, nga xam ne amutul weddi. Proposition baa ngi nii. Lii nag mbind mi daa xaw a ñaaw lool, daa xaw a kii xaw ma. L'assemblée territoriale du Sénégal, considérant la requête du khalife général des Mourides, donc tendant à obtenir l'aval du territoire pour un prêt de 50 millions de francs CFA remboursable en 10 annuités, 10, dégg nga. Considérant l'importance de l'œuvre entreprise à Touba sur la grande confrérie ou bien par la grande confrérie mouride et les efforts persévérants et réguliers qu'elle ne cesse de fournir pour la réalisation définitive, mooy jumaa ji, considérant les garanties morales et matérielles que présente le khalife général, qui est mon guide spirituel, nga xam ne mooy saa kilifa. Xam naa Ousmane Aliou Sylla la, parce que ke moom du jullit. Donc kon ñoom ña ngi invite, donc invite le gouverneur à prendre en considération la requête. La requête la ñu neexut a lire. Donc la requête en tout cas du khalife général des mourides rek, pour qu'il lui soit consenti l'aval du, donc l'aval du territoire dans les conditions prévues par l'article 31 du paragraphe H, le décret 60 57 460 du 4 avril 1957. Saint-Louis lañ ko defee le 27 décembre 1957 par Léopold Sédar Senghor, Ousmane Alioune Sylla. Léegi paa bi li mu wax moom, fan lañ koy fekk moom?
Doo ko gis de.
Lan moo tax ñu ñuy fenal daal? Ñun tamit ñu toog dégluwaatal paa bi.
Xam nga, président France su doon ñëw tey Sénégal, du ñëw moom rek, dina ànd ak ay entrepreneur, dina ànd ak ay.
Jawdi nag dafa mel li mu wax Sëñ Fallou des nga ko bàyyi xel. Nee na maanaam tubaab yi Daa ñi leen fi toogaloon dañ ne ci kilifa diine lan moo tax mu taamu murid yi ak kilifa diine yi ni ñu fi bëree.
Yàpp ñoo kanam gi.
Mu ne dañoo dem na ko fexeel ba maanaam gaxay bu ñu naan indépendance daal, maanaam na corrompre taalibe yi ne leen ba leen tubaab yi ñuy jiite daal, tubaab yi nekk fi dañuy nodd yóbbu. Xam nga loolu ay fen la fi ne.
Maanaam yow kan moo wax Sëñ Fallu loolu?
Ah, moo koy ñi fi toogal tubaab yi rek, déglu ko.
Tournée bi, gis-gisu De Gaulle mooy ñu am ñoo xam ne mën nañu sukkandiku si ñoom pour indépendance bañ a am. Ndax Sénégal indépendant mooy tache d'huile la, yeneen dëkk yi tamit dañuy wuti indépendance. Te Sénégal ni mu jàppee France, plus France ni mu jàppee Sénégal jàppale wu ko benn dëkk. Soo xoolee même dans l'histoire des francs-maçons, la loge française mi ngi Dakar depuis 1793, relais la. Donc De Gaulle bi mu ñëwee, ñi ko fi toogal ak ay nitam wax nañu chef religieux, ndax chef religieux dafa am doole Sénégal, fexe leen ba Sénégal bu mu dem à l'indépendance. Pour murid yi dañ leen continuer tabax.
Lan moo tax bi mu waxee chef religieux yi?
Yow archive yi yónnee waale nga ma ko ah.
Archive yi danaa la ko yónnee waale, vidéo bi kese laa la yónnee woon. Ma ne lu tax bi mu waxee chef religieux yi rek daan ne pour murid yi directement jëm si ci ñun daal, man Samba Ali léegi nag.
Paa bi de yaakaar naa semaine bi dana metti ci moom.
Indépendance.
Ah.
Sëriñ Fallou xam ni nax nañu ko.
Nee na bi tubaab yi
Seydi Maam Ndiaye. Xale gars yi.
Très bien. Léegi li mu wax sëñ Modou Bousso Dieng ne dafa contrôle Mamadou Dia, dem ànd ak Senghor ba pare di clash kilifa diine nu muy classé murid, da nga leen a xam classe ñoom moom bu ñu àndut ak yow ànduñoo ak yow, dañ lay leeral ne ànduñu, waaye du ñoom yareewuñ leen noonu. Sëñ Tuubaa yareewuñ noonu taalibe yi. Nee na ba mu ko tontoo, na ngeen ma baal ci kàddu gi, ba nim deeyee loolu la wax de suñ sëriñ ba pare naan ko Modou Bousso Dieng. Xam nga ñii seen xol yi li ci nekk mooy génn, nga xam ne boo ko déggee da nga def ne ab booy lay waxal bu nekk fële rek. Dégluwaatal.
Tubaab dem nañu seen yoon, mu ñëw jooytu si Mamadou Dia.
Sëñ Fallou lay wax de.
Pour murid yi dañ leen continuer tabaxu jumaa Tuubaa bi, dañ ko àggale. Malheureusement dem nañu indépendance, Sëriñ Fallou xam ni nax nañu ko, tubaab yi dem nañu seen yoon, mu ñëw jooytu si Mamadou Dia. Mamadou Dia ko incha Allah dinaa ko àggale. Mamadou Dia dem BAO, mooy nekki BIAO plus tard. Dama bëgg prêt pour ñu defar jumaa Tuuba. Ñooñu ne que lan mooy garantie? Mun leen période tel, période tel, am na loo leen fayul ci taxe ak impôt, soo leen ko mënul fay ngeen génn Sénégal. Su ñu doog a consentir le prêt, mu indi chèque bi jox ko Serigne Fall. Am na même beneen see bu si doy waar bu mu indee chèque bi jox ko Serigne Fall, ndax élection 93, campagne électorale bi amoon, taawu Serigne Fallou Modou Bousso Dieng PS la ànd ak Tanor attaqué Mamadou Dia durement, mais bi ko Mamadou Dia tontoo ba ni mu deewee waxaatul. Li Mamadou Dia tontu mënuma ko wax fii.
Ay waay.
Si la Mamadou Dia indi chèque bi, bi mu ko jox sëñ Fallou, fekk ko fa Modou Bousso Dieng, mu ni ko ana Modou Bousso Dieng? Mooy li ma la wax li mënuma wax li ko sëñ Fallou tontu. Chèque boobu moo defar, moo àggali construction mosquée Touba. Sëñ Fallou ni ko dañuy ànd.
Léegi nag chèque bi laa bëgg ñu génneel ñu ko ñun ne murid yi lebal nañ leen 50.
Su ngeen ko mënul ngeen génn Sénégal. Maanaam Mamadou Dia dafa wax gars yi ne leen yéen am na ay taxes yu ngeen fayul.
Waaw.
Benn maanaam garantie bi mooy taxes yooyu ngeen fayul mooy nekk garantie bi ngeen war a jël pour joxe chèque bi. Benn ngeen fay ko wala ngeen joxe chèque bi wala ngeen génn Sénégal. Maanaam ça veut dire que moom ci li mu bëgg a wax mooy.
Waaw.
Jumaay Tuuba dañ koo yeggalee ci koromp.
Waxuma loolu sax, mais ñoo xam ne nii dañoo yore ay bor mënuñ koo fay, nu ñuy lebalee 50 millions tamit ñoom it. Loolu vraiment ko xam. Léegi maanaam waa ji li mu boole ci ay millions dafa bëri daal maanaam. Ba pare.
Pourtant boo déggee xar mi mbee ci vidéo bi, paa bi lay waxal.
War na Yàlla, loolu laa bëgg a wax naa ko paaragalal Yàlla ya. Yaa
Maa ko père yaa ngi fen rek. Dégg maa ko xar mi sax mi ngi naqarlu xar mi. Xoolal paa bi, beneen paa bi mu dendal Michael Jackson mu ñuul mi ak veeram yu ñuul yi ak koppateem bi mel ni ku bokkoon ci kilim blocage. Moom tamit xam na ni paa bi li mu wax dëgg.
Nee na
Xoolal beneen paa bi, xoolal beneen paa bi kosam ak karavaatam bu dëgg.
Nee na ma xar maa ngi naan ko yaa ngi Omar Sall de.
Mi ngi enroulé, xool ko mbaxane blocage am bi.
Mais maanaam ñàkk
Ay ñi ay ancien paa yooyu la, ancien paa yi.
Wallaahi maanaam lii métti na trop nag. Maanaam bëgg naa nag sérieusement waa kër Sëñ Fallou Waxtaan ceeg moom, moo xam dañ koy bind, moo xam dañ koy wax mu ñëw leeral lii mu sosal.
Kii kay balaa waa kër Sëñ Fallou di waxtaan ak moom, may ñu jël suñu wàll ba noppi.
Dama ciy def vidéo su ma paree nii live bi.
Boo ba defee vidéo nga yónnee man moom bu guddee su ma match bi moo ma stressé, match bi jàlle kii dinaa jug ci ay mbiram.
Footballatee.
Sénégal mooy football ci.
Ak góore waay. Léegi bu match bi eggee nga defar ko, nga defar ci nga yow moom xam naa ne boo ko kiyee ba pare li gars yi daan tëggalee, boo ko tëggalee.
Waaw, jublu ci ay mbiram kay, ay doom nañ ma mere.
Waa bi song nañu ñu am ñu bëri problème.
Yow yónnee ma kii bi, document yi, ma lire ko attentivement.
Très bien. Fi mu ne nii damaa commencé nag gëstu ci archive yi, parce que ñooñu intellectuels yi li ñu fenal moo ëpp li ñu wahabis yi fenal de. Est-ce que xam nga loolu?
Kii faw ñu 72 heures ko, parce que maanaam li mu wax dafa correspond, maanaam Sëñ Fallou moment bi mu génnee àdduna ak jumaay Tuubaa bi mu paree ak jumaay Tuubaa bi ñu ko commencé defar ak moom daj yi mu fi jëf ñii yëpp dafa benn dacee bokkut. Xam nga sëñ Mbaye Guèye Sylla mën naa tontu, mais moom tontam day gudd, moom ay 5 minutes lay tontu.
Waaw, non, moom day leeral moom histoire li xewoon.
Moom day leer, moom da ngay moom ay 5 minutes lay leeral moom.
Boo demee YouTube di nga fa fekk def na.
Naa ko déglu su ma paree, dinaa ko déglu, dinaa déglu Mbaye Guèye, xool li mu wax, mu jël ay information foofu.
Même document bi moo ma ko yónnee sax. Nga xam ne gars yi ay caaxaankat lañ. Mais lu tax maanaam ñun am na benn côté boo xam ne nii ña ngi fiy seetaan lu garaaw, parce que bëri na boo yoo xam ne nii bu ñuy def ay mémoire, moo xam maîtrise la, moo xam doctorat, dañuy dem di ressourcé wu ci ñi. Kii mën naa nekk professeur université di léegi lii bu koy véhiculer ci étudiant bi, ñu koy bind ci ay livre, fa livre bay egg di ñu sosal, da nga faa mën a dem naan demewut nii. Il faut ñu commencé jug ñun.
Mamadou Dia, Mamadou Dia war a sant nga naan ay dañuy dem gis Mamadou Dia.
Waaye de maam élection 1993, yow sëñ Mor Bousso Dieng classe la nee comme lim leen wax dal ci seen kaw. Nga tontu ko boo xam ne nii après nga ñëw ci sëñ Fall. Sëñ Fall moom 1968 la fi bàyyi ko, 25 ans kon lañ ci teg élection yi doog a am. Kooku nan ngay ñëw?
Yow nan ngay tontoo doom tontu boo xam ni tontu bu ngand la, ba pare nga ñëwaat ci baayam naan ko ana sëñ Modou? Xanaa sëñ Fallou am na woy goo xam ni loo wax njabootam boo ñëwee dootu la lijjantee.
Déet, sosal na sëñ Fall, ndax nee na sëñ Fall la mu ko wax moom sax du ko wax. Daa mel kon sëñ Fall daa dal ci sëñ Modou Bousso Dieng, mel ni nga xam ne ñii dañ ñoo yab daal, maanaam ak ni muy waxee Modou Bousso Dieng ak yooyu noonu. Lii gis nga yii nii boo ko bàyyee mu jàll day mel ni maanaam loolu daa nekk dëgg.
Kii kay duñ ko bàyyi mu jàll moom saay.
Billaay damaa amoon beneen xasida gu ma bëggoon a def tey daar sa, waaye dama ne woon naa ñëw ci lii léegi. Est-ce que du ma la bàyyi nga continuer sa kii?
Waaw, baax na. Après dinaa yónnee ma archive yi, dégg nga, bu ko fàtte.
Incha Allah bu ma fayee laay rek kon ñu kii.
Baax ci kanam xale.
Jaaraama. Ah, kon sama gars yi yéen a ko gisandoo daal, nii daal la fi gars yi nekkee. Bu waxaa bi si kii man sonal nan nu de. Moo tax nag jug jëm ci xam-xam dafa jot. Il faut ngeen comprendre ne, il faut ngeen comprendre ne mbir mi ay coow nii rek du ko lijjanti tamit de. Il faut man bu ngeen xoolee temps yi vidéo yi wàññi naa ko loolu. Wahabis yi daanaka damaa xam ne instant bi seeni laaf damm na, ay konaar rek ñoo fi nekk. Ngeen baal ma kàddu di wax ay Masek Saar yi nga xam ne faratay julli xamu ko, di coow rek, di coow rek ak rappeur be ak taxawaalukat yi. Astaghfirullah bi incha Allah. Telegram bi def naa ko, defar naa ko de, dama ko yéex a defar nag. Xam naa dugal naa ñaari téere léegi, xoolaat ko. Ibra Faati Xalilu Rahman laa ci bind, Ibra Faati Samb Xalilu Rahman, xoolaat ko. Xoola na gars yi commencé gëstu, ñu jàng français. Archive yi c'est disponible. Boo duggee tey jii rek ndeysaan maa ngi doon xool yeneen archive, sama ordinateur bi ma ngi tàkka. Tubaab yi nga xam ne ndeysaan Mamadou Lamine Dramé dañoo dagg bopp bi ba pare bind ko ci seen journal. Nga xam ne tubaab, billahi, gars yi bu ñu xamoon li xew dinañ respecté, dinañ respecté de. Barke Nabil Moustapha, xool leen journal bii. Journal bi Le Figaro, supplément littéraire. Dégg nga, xaar ma wàññi kii bi ngeen mën a gis lépp. Journal bi kañ la woon? 1888.
Samedi 25 juillet 1888, nga xam ne Sëñ Tuubaa sax demagut ci géej gi. Ah waaw, Ibra Faati Xalilu Rahman, Ibra Faati Samb ne c'est pas collé de, comme noonu nga ko bindee, espace Ibra espace Faati espace Samb espace Xalil espace Rahman espace Xalil Ar Rahman. Samedi 28. Mamadou Lamine Dramé nit ku baax la woon, ku yéeme, aj na Màkka, def na lépp ndeysaan. Boo demee ba ci biir, ubbil nañ ko fi benn kii, dagg bopp bi yóbbu France. Regardez, xoola niñ ko titré sa Paris tubaab yi. Ngeen baal ma de, tey sama xol neexul dara. Histoire d'une tête noire, d'une tête noire. Baatu noir bi dafa am son sens. Tête bi dañoo dagg bopp bi, ñu ne la en 18 dans le Haut Sénégal d'un noir Saraxole, Sarakole lañ bind ñoom ndeysaan, ancien esclave d'Ahmadou de Ségou et nommé Mamadou Lamine. Mamadou Lamine Dramé la ñuy wax. C'est un marabout âgé d'environ 57 ans. Il avait fait le pèlerinage de la Mecque et laissé dire qu'il était le Mahdi. Dañoo mën a fen, ñooy fenel sëriñ si naan kii da doon woote woo ak Mahdi yu kii da doon woote nangam. Moo tax ngeen war a def très attention ci wahabis yi ñuy jël di ko tuumaal suñ kilifa yi. Ñun suñ kilifa yëpp la ma la koy wax, kilifa yëpp yi nekk Sénégal, wallahi ñu tedd lañ, ñu tedd. Mais salopard yi, wahabi fii la ñuy jëlee seen yu bëri. Gis ngeen dof boobu benn waaye la tudd ko moom, da koy gis mu gàddu journal, fekk ñoom li ñuy wax nit ñi xam nañ ko ba teg fee. Fekk ñoom dañuy jot ci dara rek, defe ne loolu tey buñ ko waxee mu def lu rëy. Fekk murid yi traité nañ ko ba teg. Problème bi mooy murid yi dañ doon vulgariser, dañuy bind ay téere di nëf di nës rek, di denc rek. Non, journal la boo duggee Gallica dañ ko fa fekk, site boobu ñuy télécharger kii, da ngay bind journal Figaro, le supplément littéraire rek, di 28 juillet 1888. Gis nga, maanaam ci biir journal bi la nekk rek, am na yeneen document. Maanaam lii annonce bi la rek, liy wane ne dañoo dagg boobu bi yóbbu, mais ñoom am na yoo xam ne nii da ngay dem archive daal, ak yoo xam ne moom c'est un peu difficile. Moo tax am nañu liggéey daal. Damaa xamul nag ñun nan la ñuy nar a continuer di doxalee, parce que jamono ji jamonoy xam-xam la, te jamono ji dafa am ñoo xam ne nii, waaw, waa Hizbut Tarqiyyah da jàmbaar lañ ñoom. Dañoo war a fexe. Man li ma gisoon, maanaam Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Ña ngi ciy kii nag, dañoo xaw a néew kàttan lool, ndax ay cuuj lañ rek ñoon. Mais dañoo waroon a am tarixa bu ne dafa waroon a am commission culturelle internationale boo xam ne nii dañuy am comme ni nga xamee ne Al Jazeera dañoo am seen télé, information bu ñu bëgg a jàllale jàllale ko, ku ñu bëgg a tontu tontu la. Gouvernement Sénégal am seen site internet, am seen télé RTS, lu ñu fa bëgg a jàllale jàllale ko fa. Institution bu mag bu ne am sa yooyu. Ah, pourquoi pas yoonu murid jotut mu am yu mel noonu, yoonu Tijaan tamit am ko, ñu am seeni pas comme ku jug rek, ku mel ni jàmbaar jooju Sëñ Mbàkke yu fay tere créé Touba TV, mais moo nekk boo xam ne nii day jugee ca xalifa ga, nga xam ne lu fa jugee lu jàll ci kii bi, c'est validé par le xalif wala c'est validé par les mourides. Lu fa jàll ci information ñuy jox nit ñi di xam à temps réel li xew, ku ñu sosal ñu génn wax li xew ni mu demee. Ñëw fii naan 1993 dañu sëñ Mamadou Dia daa ñëw naan sëñ Fallou ana kee 93, fekk sëñ Fallou jóge na fi ba mu am 25 ans. Fi mu ne nii am na booy cooy yu koy gëm de, yu xamul dara, yoo xam ne nii dañuy gëm yooyu noonu. Nañ ci góorgóorlu waaye sama gaañ. Kon damaa xamul léegi bii dama koy kii noonu. Ah, loolu yéeme na de. Danaa ko capturer après jéem koo kii, xaaral ma xool. Voilà, kii baa ngi nii. Gis nga, dugal naa ci ñaari téere, mu ngi nii daal.
Ci kaw Ibra Faati Samb rek laa ci bind. Dugal naa ci Ilhaamu Salaam, dugal naa ci Nafa Isu Dorar. Su ma paree naa dugal yeneen.